Mbokk yi, lii ay ñaan la yunu baaxoo def ci bisub ayit, moo xam korite, moo xam tabaski, bari njariñ lool te rëy ab yool. Wax nañu ni dey képp ko xam ni wax nga astaxfirullah 100 yoon ci bisub ayit, sunu borom bana la jéggal njéggal gu toll ni benn bàkkaar dootu dox sa digganteeg moom. Te bu ëllëgee bis penc danaan sama jaam bii na bokk ci jaam yi mucc ci mbugal yi. Wax nañu itam ni koo xam ne nee nga subhaanallahi wa bihamdihi 100 yoon ci bisub ayit, ba nga noppee nga dal ni yaa rabbi inni a'taytu thawaabaha ahlal qubur, sama borom day yool bi jox naa ko ñetti di ca bàmmeel ya. Wax nañu ni sa digganteeg ñi faatu dara dutu ca desati du dul ëllëg bis penc ñu ni sun borom ay Yàlla te nga yërëm sa jaam bii te bu ko fayee lenn du dul aljana. Jële nañ ci Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu mu wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ni siinul aydayni bi tahlili wa taqdisi wa taxmidi wa takbir, na ngeen rafetal seeni ayit ci tudd Yàlla, ci sàbbal ko, ci sant ko, ci màggal ko. Wax nañu itam ni koo xam ni def nga ci bisub ayit subhaanallahi wa bihamdihi 300 yoon, ba nga noppee nga yéene yool ba rek ña tëdd ca bàmmeel ya, bàmmeel bu ci ne sunu borom bana ca def 1000 leer ngir sa barkeb ñaan googu, te boo faatoo sunu borom dana la bett ak 1000 leer ci sa bàmmeel. Jële nañ ci Zuhayr mu wax ni Anas di moo ni ko yonent bee ni ko koo xam ni wax nga ci bisub ayit. Li nag dañoo wax ni njëlbeenu julli gi laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuxyi wa yumiitu wa huwa xayyun laa yamuutu bi yadihil xayr wa huwa ala kulli shay'in Qadir, nga wax ko 400 yoon, sunu borom di dana la may 400 jigéen ca jigéeni aljana ya, te danga mel ni itam koo xam ni goreel nga 400 jaam. Sunu borom daldi lay wutal malaayika yoo xam ne ca saasa lañuy tàmbalee di la tabaxal ay njënd ci aljana, ay kër, di la fa roosel ay garab ba ëllëg bis penc. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.